Jërëjëf mbokk yi, am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média. Di leen nuyu saa su ne fi leen tàmm, di leen nuyu, di leen toppal lépp luy làmb wala bokk luy actualité bokk ci réew mi. Dañ koy jëli jox ko ñu ñuy suivre, di ñu bàyyi xel saa su ne, di wax ngeen wéy di abonné, waaye di bës notification bi ngeen di mën di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel. Su ko defee ngeen di ko mën a am saa su ne. Tey nag ma seetiwaat suma xarit, suma doom ndey, suma confrère, muy ku nga xamante ne bii mi ngi ci biir làmb di ci liggéey lu am solo, di ci bay waaram, muy Modou Anta Sans Frontière, nekk foofee ca Gaston Production. Naam ndaw la, bi mu ñëwee ci làmb yàggu ci, mais bay na ci waaram ba tey ku tudd reporter ci biir làmb rek di nga ko ci boole. Li ko ci may, li ko may nag mooy jom ji ak fulla ak fayda ak gëm fonk li muy def, mooy li ko may. Moom lañ seet ci nag waxtaan ak moom. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu ñëw ci li nga xam te mooy ci waxtaan bi. Modou Anta, maa ngi lay nuyu baax a baax, di la siyaar.
Jërëjëf Thier. Auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ñi ngi sant Yàlla bu baax, di julli si yonante bi, di la fay nuyu, di nuyu aussi tamit comme ni ma koy waxee rek sama mbokk bawol bawol yëpp, rawatina fi ma dëkk muy waa Njeng, waa Kër Abdou, waa Thialène, waa Pocé, Daaru Mbow, Mbuso Sanc, Mbuso Ndiir, Njuufeen Kaat, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar. Di nuyu sama mbokk Saalum Saalum yëpp tamit, rawatina waa Ñiibi, waa Lambaay, njabootu Sëñ Aliou Diouf Lambaay gi yëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, di sàkkuwaat ñaan bu baax a baax a baax. Di la nuyu, di nuyu kilifa gi tamit, borom kër gi muy Moustapha Kandji, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaar, di am mbégte ak contentement bu baax a baax si moom.
Am na solo. Tey ku wax Modou Anta wax ko ci làmb, waaye tamit wax ko ci li nga xam ne mooy ci Gaston Production. Fi ñu war a njëkkee rek mooy inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Tey làmb ñàkkaat beneen bànqaas, muy sunu papa Gaston Mbengue, muy ku nga xamante ne bii bay na waaram ci biir làmb, liggéey ci lu nga xamante ne bii maanaam kenn du nattale li nga xam te liggéey na ko ci biir làmb. Tey bëri na ndaw ñu nekk ci biir làmb roy suñu papa Gaston, wala boog am cofeel si moom, wala boog topp ci ay tànkam, moo tax tey bañ toll fi ñu toll ci biir làmb. Kooku làmb ñàkk ko démb. Loo ñu mën a wax tey ci Père Gaston Mbengue?
Waa Thier, loolu nag daanaka lu ma si mën a wax rek, yow mën nga ko si wax, keneen ak keneen mun na ko si wax, parce que man tamit daanaka maa mujjee ñëw Gaston Production, mais ni ko gars yi xamee rek xamee naa ko noonu. Xëy na nag waaw, bi ma ñëwee Gaston Production jege naa ko lool par rapport ak ba ma fa nekkagul, parce que tamit kër Père Gaston avant ma fay ñëw li ma fa doon dem bari na bariwul. Doon naa dem sa kër ga nag di defi sama liggéey, di jëli ay makan, di jëli gaa yooyu noonu. Mais bi ma demee nag ba bokk si kër gi, wax dëgg Yàlla tëjaluñ ma benn porte. Waaw, dañuy wax rek comme li aaya bi waxoon rek, xalaxal mawta wal xayaata. Waaw, bakkan bu Yàlla dee la njëkk a bind comme dund, ba pare wax ne bakkan bu ñam dund di nga ñam dee, wax ne kullu nafsin zaa'iqatul mawti, kullu man alayha faanin wa yabqa wajhu rabbika sil jalaali wal ikram. Ba tax na tey démb ñàkk nañ ko. Waaw, ñu ciy sant Yàlla bu baax. Tiis la nag boo xamante bi ni metti na, mais nag suñu borom moom bu soxlaa bépp doomu aadama bu soxla bu nekk da ngay xaar, parce que Yàlla namm-nammam mooy am, mais bëgg-bëgg loolu dogalu doomu aadama la. Mais nag suñu borom lu mu bëgg rek loolu lay def. Thier, père moom lu ñu wax si moom lu nekk am na lu des. Wallahi lazim, surtout durant feebaram bi dama doon dem. Xam nga nag bi mu jógee France ba ñibbisi ba am ay yées, ma dem seeti ko, wax dëgg Yàlla xawoon na feex. Ba toog nañ fa ay yées bu dul benn di ñaar, toog añandoo. Bu ma ñëwee mu ne Modou sawaa, ñu jàmmante affaire yooyu noonu. Ñu ñëw toog, mu ne ma kaay toog nii, ma ñëw toog si wetam. Lu ci bëri sax des fois ma demee du ma fa fekk Essa. Essa mooy médecin bi nga xam moo ko doon toppatoo yu bëri, wala Mouhamed. Des fois man kese maa fay nekk, ma ñëw fekk ko fa ak maman bi. Wax dëgg Yàlla ñu toog ñu waxtaan ci lu bëri, mu am ay xam nga ambition yu bëri yoo xamante bi nii sumboon na ko. Moo tax démb biñ ma ko waxee stade, wallahi loolu moo ma jooyloo. Dama xalaat quoi, maanaam lim ma doon wax ak affaire bi ni mu demee, te ma man ma xalaatan ne day wér. Xam nga rek dafa xaw a doy waar. Fi ci sama xel teeyee daal mooy suuru korité quoi. Suuru korité bi ma fa demee, ma kan ne ma ah tey moom sa père moom mënoo koo gis. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw, mënoo koo gis de, bu yeboo nga ñaanal ko rek. Boobu laa xam ne nag yaa quelque chose, parce que man saa bu ma ñëwaa bu ma toogee ne sax danaa may mu daan kaay nga toog fii, ma ñëw toog si wetam ñuy waxtaan ci lu bëri ba may ñibbi mu yëkkati xaalis jox ma ne ma am. Comprendre nga? Ba ma ka neew mënoo koo gis nag tey de père moom dafa xaw a feebul lool lool lool, ñaanal ko Yàlla rek. Boobu nag laa ne am na lu xew quoi.
Tey Père Gaston bi nga xamoon ci biir làmb, monté ay événement, bëri jàmm, kafoore, yéen a ñëpp jàmm. Tey am na mbër yu nga xam te bu ñu demee ba am kër wala oto wala nag leneen ci loxoom la jaar. Tey kooku nga ñëw fi ko mu tëdd, mu leer na kii mënatul dara. Après loo ci jàng?
Waaw, sa yaram mooy daw rek, nga jàngaat ci àdduna rek. Di wax ne comme ni ko Sëñ Mbay Jaxate waxoon rek, tabax yi ak alal ji ak njaboot gi, waaw, du tee mu xëy na jaas bu àpp bay mat.
Waxoon na fi tamit ci biir bayiro boo demee ca taalif ba mu ne ndaw ndaw lu geeg ñuulal karaw di miim ay at du teemu xëy na jaas bu àpp bay mat. Waaw, képp kuy dund tamit di nga jël sa wàll ci ruugu xar-xari ba del na cel. Kenn du mucc kun fi dem sa ngénte du tee ñu dem ñu xëy dem sa dëj. Maanaam dane kenn du mucc. Képp kuñ fi dem sa ngénte faaw ñu dem sa dëj lu mu metti metti. Waaw, boo demee ba ca biir bayit ba tamit ma ngi naan bu ñu robee ba bépp ba bokku ñaan ñu dem nga des war a fanaan. Daal ne koral ak sa mbalaan nit ak mu jëm toroxlu na. Am pax mu yaatu lool te xóot boole kook lëndëm tëris te weet. Làmboo ci biir yeneen i tiit Yàlla dogal ba noppi na. Moo tax sa waay tey boo xamee nit nii nga xam ko xam ko quoi. Xam nga koo xamul bu la nit rombee ñu ne gaañu na mën nga ne inna lillahi wala nga ñaana ko Yàlla na ko Yàlla xaraa àjjana. Mais ki nga xam daan toog ak moom ngeen di waxtaan de isansante tey mu dem ba suñu borom jël ko principal be biñ ko tegee dañ ma ubbil ma ñëw tiim ko sama àdduna yëpp tukki. Lu non si Thier man moo tax ma ne la dama war a sant parce que tamit wax dëgg Yàlla am na ñu gën a sës ci Père Gaston ñoo xamante bi ni tey man daanaka accès yi ma fa am ñoom amuñu ko. Kon nag man du ma def lu dul di sant Yàlla di sant waa kër ga bu baax. Ku ci mel ni taaw bi di Makkan nga xam ne wax dëgg Yàlla doonu na bàyyam si lépp donte doonu Père Gaston yombul mais doonu na ko ci lépp ba pare maandu lu dugg ci lu yoonam nekkul. Gore lool lu coow li bëri bëri doo ko dégg mu wax danaan cel këj lay def. Kon jikko jooju moom wax dëgg Yàlla nuroo feek père. Jikko jooju père amee ko. Père moom boo ko waxee léegi mu tontu la léegi. Loolu waral gars yi naan dafa naqari deret. Du loolu moom bépp booy jëw nit wala nga ñëw yor ak dëgg ak fen doo yegsi ci moom. Man tey bi ma ko tiimee lu ma xam jàngal naa ko ba pare ñaanal ko pare ci. Mais dama lay jox benn anecdote rek. Am na benn temps yi la passé combat bu fi taxoon coow li bëri si torop. Comprendre nga? Bi coow li bëree ba bëri ba bëri ba bëri xam nga détails yi bëri xam nga daanaka du am yoo xamante bi ni sax day jar nga ciy dellu si. Parce que ñun ñëpp muy Père Gaston di xam nga Assis Ndiaye tey dafa ñëw jox ma loxo ne ma sigil ndigaale. Te man maa ko war a wax ne ko Assis sigil ndigaale. Parce que Aziz Ndiaye li mu sekk ak Gaston man mu daan te sekku ma ko ak Gaston. Dañu am ay relation yu bien. Ànd guddeeg bëccëg suba ngoon bokk xaalis bokk teraanga bokk lépp bokk ay business. Te man benn employé laa fa. Kon nag Aziz aussi tamit ñu ngi koy masawu bu baax a baax a baax. Coow loolu bi mu amee ceer ba bëri ay combat yi détail nangam nangam dama bàyyi ba xam nga lu tax chaque jour ma koy wax. Day am ses yoo xam ne day jar di wax. Dama bàyyi ba Makan génn dem Abdoulaye nekk fa Mouhamed doom ji nekk fa Issa nekk fa ma dem Yàlla suturaal ma fekk fa moom kese. Ma ñëwee moment bi ma nuyoo daa dem dugg ci néeg ba bàyyi ñu toog di waxtaan. Ma ne ko père nag soxla naa la de mu ne ma ne ko waaw ma ne ko de ah man de damaa bëgg ñu waxtaan ci combat bi parce que ndaa man daal bu ma soñoon comme yow wax dëgg Yàlla kilifa nga. Te am na ci yoo xamante bi nii 92 ba tey yaa ngi si làmb ji te macha Allah boobu ba tey mi ngi rafet. Say magi promoteur fekk nga leen fi. Say rakki promoteur fekk nan la fi say jarbaat fekk nan la fi say sët fekk nan la fi. Instant yi làmb ji moom bu doon tariixa la yaay kilifa gi. Bu ma sañoon daal nga def lii nga def lii nga def lii. Parce que yow lépp loo def ci làmb rek defaat la. Def nga lépp bu doon jommi ci làmb ba tey jommi nañ. Léegi li ma bëgg mooy nga jël combat Alioune Seye 2 ak Coens taxawal ko. Mu ne ma ah ma ne ko waa mu ne ma loolu nga gis ma ne ko waa mu ne ma wool ma Abdoulaye Ndiaye ci sa téléphone. Ma woo Abdoulaye mu ne ma def ko main libre. Moo tax looy wax ci moom na leer. Tey boo ñëwee di jëw ci moom nit ak nit ak nit danaa lay xaaral xaaral tuuti woo kooku def ko main libre. Ne ko loo joteeg diw mu waxat nangam ne mu ne ko mi ngi nii toog di la dégg de. Noonu lay def. Ma def téléphone moo libre mu ne ko Abdoulaye mu ne waaw mu ne ko Modou Anta fi ñëw de. Nee na ñu jël Alioune Seye 2 ak Coen sa taxawal ko yaa yor Alioune Seye 2 nangam nangam Max Mbargane moo yor kii wax wax wax. Abdoulaye ne ko li Modou Anta waxee dëgg. Jamaïcain sa doom la. Jamaïcain sa sët la sax la ko wax. Te Jamaïcain yow da laa bëgg yow Père Gaston. Te li nga def ci làmb Jamaïcain def ko ci làmb. Te ku la jox cër la nag mais ndaw la buy góorgóorlu dañ ko war a encourager. Déggal wax jooju mu ne ko dëgg la. Nu mu gën a gaawee nañ ko defee noonu parce que gaaw woo ma kan fi ma toogaat régler problème bi ñu jël Coen si booy jox ko Alioune Seye 2 coow la fa jeex tàkk. Comprendre yooyu day jar di wax moo tax ñu xamul xamuñu. Comprendre nga moo tax Thier wallahi lazim naa li bari woon. Man toog naa foofu mu yëkkati téléphone am mi ne ma kii kan la ma ne ko kii Macky Sall. Mu ne ma ah waxtaan naa moom ba jubóo de yow de laay bëgg a ubbil télé laa lay ubbil. Barke Serigne Sall Mbacké.
Télé laa lay ubbi. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw, mu ne ma Modou kay bu ma paree moom dootoo ñëw ñeewati kenn ngay ñëw. Loolu tax daal yal na ko Yàlla xare àjjana.
Tey kooku ak lu làmb ñàkk ko tey, lu mu mën a defaat ci biir làmb tey?
Waaw, ñu wootaat cër yi rek, jàngaat ci lu bëri ceer, parce que Sénégal nag lu coow li bëri bëri bëgguñu ndaanaan. Bëgguñu ndaanaan, bëgguñu ko yor. Ñoom dañu bëgg chaque jour ñu lay jox, wala ñu lay gis di la yërëm, wala ñu naa lay ndeysaan, wala ñu la topp gain dina bàkkal seen maam pour weccet bi nga leen di jox. Comprendre tey day am benn yenn jeunes yoo xam ne wala yenn père yoo xam ne wala yenn maman yoo xam ne dañ fiy nekk di góorgóorlu, nekk ay nit, nekk ay bañkat, luñ am ak luñ ñàkk kenn du ko xam, jël seen xaalis participer ci développement wu réew mi. Nga gis ay baat doole yu taxaw fële tekk ñu dara ci réew mi, ñëw Modou Anta yem, amuñu 100 francs, weer sax du dee ban am 50 000, jël gor yàq ko lu mel ni xeme, loo xamante bi ni weñ bu ca tag dee te xamaloo ko dara. Moo tax am na si yenn yoo xam ne gis nga réseau yi, affaire yi nii, président Diomaye Faye si la war a njëkk a jóg, réseau yi.
Sur internet yi.
Waaw, réseau rek.
Réseau bi, waaw.
Bu mu mën di doon, moo xam Twitter wala WhatsApp wala TikTok wala Facebook wala YouTube wala Instagram, bu mu si mën di doon, parce que yàq gi dafa ëpp, yàq bi dafa ëpp, xasante bi dafa ëpp, maanaam iñaan gi dafa bëri.
Instagram, waaw. Yàqu goro.
Tey da ngay gis benn gor boo xam ne neexu la rek nga bindal ko, créer ko, waxal ko loo xamante ne weñ bu ca tag dee. Même bu fekkee ne tey la nga koy waxal du dëgg sax, dina am ñu ko ci jàpp. Moo tax Père Gaston boo ko xamul mën nga koo bañ, boo ko xamul dëgg xam ko ci télé bi nii rek, mën nga ne non pas bi nangam nangam day xuloo, mais boo ko jegeñee moo dàq leen. Parce que boo amoon soxla 20 000 francs, boo ñëwee barke Serigne Sall du la jox 20 000, da lay jox 50 000. Parce que ku am soxla 20 000, boo ko joxee 20 000 fajal soxla Fajaloo ko dara.
Dëgg la.
Parce que tey bu demee mën na xalaat ne ndékki ma wala reer ma wala nangam, mais boo ñëwee da lay jox 50 000 nga téye. Yooyu la quoi. Moo tax nañ jéem a rafetal, xam nga, te xam ne lépp suñu borom la. Le fait que gars yi di wax ay dañ ko def nii, dañ ko def nii, loolu yëpp dara amu ci. Suñu borom moo fi nekk. Yàlla moo yor nguur, Yàlla moo yor bakkan, Yàlla moo yor suuf, Yàlla moo yor asamaan, moo yor lépp. Comprendre nga? Le fait que nit génn àdduna ñag ñuy taqal ay nit ñi fii, kenn mënul dara, ku doon man dara nga yokk sa bopp.
Dëgg la, wallaay dëgg la.
Comprendre nga? Tey nit bu ñëwee fekk la nga taxaw mu jam la paaka, boo deewee dafa neex suñu borom. Feebar soree naa dee, ñàkk am aussi tamit soree naa ñàkk nekk ab julli. Tey da ngay gis nga ñàkk yaakaar ne yow doo julli, wala li ngay julli wala li ngay jaamu Yàlla wala li ngay kii Yàlla nangu. Ñi nga xam ne ñoo la dàq julli, jàq laa woor, jàq laa fréquenté ca jàkka ja, jàq laa natt asaka, jàq laa joxe muurum koor, des fois sax dañuy toog am problème mu dépense.
Dëgg la.
Kon mbir mi du foofu, mbir mi nammenteefu suñu borom la, maanaam nit ki mu namm ci moom lii mu am lii. En tout cas daal ceer làmb ñàkk na koo xamante dootu ko am.
Dootu ko am.
Làmb formé benn promoteur, benn nit boo xam ne promoteur la seul. 92 ñëw si làmb, jàpp benn doomu aadama formé ko ba mu nekk millionnaire wala milliardaire yomb.
Dëgg la.
Xoolal tracé bi mu def, ni mu participé ci carrière Balla Gaye 2, Modou Lo, Tapha Tine, Lac de Guiers, Bari na xam nga.
Tyson.
Moo tax mën na la ceer affaire yooyu daal sa waaye buñ ci jógee moom teg ko fañ ko war a teg, yaakaar naa ne réew mi dina amaat avancement quoi. Parce que yàqante bi bari na, jiiñante bi bari na, di wa def lii, di wa def lii. Fii chaque jour dama koy baamtuwaat encore une fois, ku man dara si nit nga def ko sa bopp. Fii dara du am lu dul ndogalu suñu borom. Lépp loo xamante bi nii am na, suñu borom a ko nam. Père daal ñu ngi koy jaale monde de la lutte bi yëpp, parce que man maa ci gën a ndaw sax te ji ko jaale, mais kenn ku nekk mën nga ko jaale sa bopp. En tout cas daal yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, suufu Yoof woyof si kawam, barke Cheikhul Khadim.
Fi ma ko jeexalee muy Makan, tey loo koy dénk ak loo koy gën a waxaat, loo koy gën a conseillé waat?
Waaw, Makan nag daanaka xam nga dénk ko day jafe, parce que père yow Thier xam naa ne xam nga doomi Gaston, mais xamoo ñu bari. Merci, li may waxatee ngi noonu. Pourtant nag am na ci ñenn ñoo xam ne chaque jour, chaque lamb Gaston Production ñi ngi ñëw. Moo tax ma ne la moom Yàlla dafa dogal ay doomam tey da leen a defal lim leen war a defal. Am na si promoteur yoo xam ne xaaj bi xam nga mbokkam yëpp, xam nga doomam yi wala rakkam yi wala nangam, mais moom tey ba jàng jotee ñoom ñëpp la jël dugal leen école ñu dem jàngi. Ba yar jotee ñoom ñëpp mu yar leen. Ba wut métier jotee ak am-am ñoom ñëpp mu dem, kenn ku nekk mu xool fu mu la dugal. Comprendre nga? Loolu moo tax tas du am, kenn ku nekk du jaar ne mën a kii mën a kaa nangam nangam. Assane mën nga koy gis te doo ko xam, doomam la. Xaali mën nga koy gis day ñëw ci stade bi. Mouhamed mën nga ko gis day ñëw ci stade bi. Ma Anta mën nga ko gis day ñëw ci stade, mais doo leen xam. Mën nañ laa romb gauche à droite di va et vient te doo leen xam. Moo tax ma ne la tey maanaam moom lii mu nekk muy promoteur de lutte di tëgg làmb, Yàlla na toog ko tey moom macha Allah def na ci li mu war a def. Makan nag Moom yaram ak tegginam mën na ko may lu ne. Man moom mën na am sens. Li tax mën na am sens mooy que yar na, am na yar, am na teggin. Wax dëgg Yàlla, duggul ci histoire, duggul ci coow, duggul ci kala. Moom mi ngi liggéey, toog, organiser, jàpp njàmburam. Boo ko lebalee 10, mu fay la 50. Boo ko meree, moom bu la gisee, bu la mënee tagg, mu tagg la. Comprendre nga? Yooyu moo nekk seen diggante. En tout cas daal, ñu ngi koy ñaanal yen bi. Moom mooy taaw bu góor, Yàlla na yen bi oyof toll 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 ci kawam, mu sut baayam ba aw fan. Waaw, ëpp ko wërsëg, ëpp ko xéewal, ëpp ko tawfeex, barke Seydina Mohamed. Ñi ngi ko koy ñaanal bu baax a baax a baax, di ko jaale ñoom Mouhamed, xam nga, ma anta soxna yeeg jarbaat yeeg doom yeeg sët yeeg ñëpp, ñu ngi leen koy jaale bu baax a baax.
Kontaan naa ci yow, Modou.
Jërëjëf Thier, maa ngi kontaan ci yow bu baax, di la jox sa wàccuwaay rek ba beneen yoon, incha Allah. Jërëjëf.
Jërëjëf, merci beaucoup Habib. Kon mbégte la, kontaan tey ci ki jël ci woon muy sunu frère di Modou Anta. Dégg nga kàddu yi nga xamante ne bi wax na ko ci sunu papa Gaston Mbengue. Encore une fois rek, di ko jàllewaat képp ku nga xamante ne bii rek yaa ngi bokk ci njabootu Gaston Mbengue, ñu ngi lay jaale suñu waajur bu góor boobu nga xamante moo fi bàyyi ko, di wax Yàlla na suuf yof oyof ci kawam. Waaye tamit di ko jaale tamit composant wu làmb, di ko jaalewaat tamit axlu làmb, di xam ni tamit làmb ñàkkaan na beneen bànqaas bu nga xamante ne bii ku amoon solo ci biir làmb. Tey li ñu naan créer emploi, suñu papa Gaston Mbengue def na ko, ndax tey bëri na ñu nga xam te macha Allah ñu ngi ci ay teranga, ñu ngi ci ay étage, ñu ngi ci ay oto, mën nañ ci loxoom la jaar. Kon nag kooku nañ ko gën a ñaanal bu baax a baax, Yàlla na suuf yoof oyof ci kawam, di wax jàmm ak xéwal, Yàlla na ko Yàlla tuur ci askan sunu gaal. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup Habib.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee, liggéey bu taaru lool te am qualité lool. Ñu dëkkmal nag liggéey bu yees. Mbokk mi, déglul li: travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès, ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee. Mbokk yi, bu ñu jógewee foofu nag, dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour, defaraat ko ba mu gën a baax, def ci ay étanchéité de dernière génération, def ci peinture yi gën ci peinture yi, ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor. Camp militaire de Bargny, bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux. Mbokk yi, fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tege ci suuf si, da ngay defar micropieux yi ba noppi, daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi. ETDR du yem foofu, ndax dañuy dem Ñàkkurab, dem Diamniadio, dem Golf. Construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee, ci këru dernière génération yi, fondation yu mucc ayib, liggéey ko ba mu gën a baax, liggéey ko ba mu maaseeg jamono. Li commencé ci fondation, coulage ba ci finition yi, établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yemb. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, travaux de bâtiment, BTP, génie civil, fourniture de matériel, prestation de service, ñun ñoo ci toog. Bu ngeen ñu soxlaa nag, mën ngeen ñoo woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. ETDR accessible na pour ñëpp. Suñu adresse mi ngi fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale, villa numéro 406. ETDR moo lay aar, sàmm sa bâtiment ba mu am sax nag durée de vie bu yàgg. Kon nag gars yi, daw leen gaaw songu ji ETDR, ndax nag moo fi ne.